Solo Média Group.
La radio pour vous, par vous.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, salaamaaleykum. Yéen ngi ànd ak Solo matinal ci Solo Média, Solo TV. Salaamaaleykum El Hadj Ahmed Aïdara.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, El Hadj Mansour. Maa ngi nuyu itam Fatou Abdou Ndiaye Fall, nuyu nag Baba Aïdara, nuyu tamit képp koo xam ne daal El Hadj yaa ngi ñuy seetaan ci digital bi wala boog di ñu déglu nag ci 96.1.
Fatou, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam El Hadj Mansour, nuyu El Hadj Ahmed, nuyu suñu techniciens yi, nuyu également ñi ñuy déglu mais aussi di ñu seetaan ci sunu ay plateforme digitale.
Alors dañ koy dooree, Alaaji, ci yéenekaay bii di Solo Quotidien. La mu wax mooy extradition Madiambal Diagne. France daa mel ni jeeg bu jonge la, bëggul kenn mer.
Waaw, loolu la de. La justice française ne veut décevoir personne. Boo xoolee ba ci biir, da koo xàcc digg ba ne partiel kay la fi mu nekk nii, loxo dar gémmiñ.
Bëggul kenn mer.
Waaw, waxul waaw, waxul déet. Boo bëggee dégg dëgg daal, alaaji, nii wii nii noowu Macky Sall ba moo dellu soit démb kon ca Versailles. Madiambal Diagne nag jàpp na ne kon lii ab xaajug ndam la, danañu xeex kon ba mbir ma nekk na am sayum ndam. Noonee kon noonee la ko daal di kon jàppee. Tiktokers bi nga xam ne nag mooy Iman Traoré ak ñamoo àndal, mujj nañ leen nag dugal kon ca kaso ba ndax trafic de drogue. Coowal Pape Cheikh Diallo moom am na ci yenn ñeent yoo xam ne kon na mujj nañ leen a tegub loxo: benn étudiant, benn waa kër docteur, benn arabisant ak keneen koo xamante tamit maanaam ñoom daal ci kaw gàttal waa Thiès lañu. Moom journal bi nag lii daal la daal di def nag ci xëtam bi. Enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci lan moo tax ba Macky Sall mi lee mën a gagné. Journal bi nee na Macky Sall mi mën naa gagné. Bañ ko ah. Journal enquête yéene kaay nee na parce que jàkkaarloo mbeek Michelle Bachelet ak Raphaël Grossi, moom ancien président wu Sénégal ba daal, xam naa ne fa mu ko teg bokk na ca rek wàllum neutralité diplomatique am ba mu nekk ak consensus bi nga xam ne moom moo am nag diwaanuk Afrique. Waxtaan bu juboo moom am na Afrique moom, Union africaine yëpp ñu ngi ci ginnaawam. Waaye jàppal bàyyi li nga xam ne mooy dox ci diggante Moscou ak Pékin, loolee tamit Macky Sall mën na caa buruxlu ba tax nag mu daal di kon am ndam. Waaye bu dee nag fii ci biir réew mi daal, xam naa ne ba léegi nag alaaji déggaguñ am waaw woo xam ne kon nguur daa jóge ci nguur gi, ci loo xam ne lu officiel la jóge ca nguur ga daal. Journal bi di enquête daal ak solo fii daal la ñu ubbee. Ajaratu Faatu, fii la ñu ubbee.
Foofu la ñu ubbee ci Madiambal Diagne bi. Je pense que wax ngeen ko, c'est comme si la France coupe la poire en deux. Maanaam jox kii wàllam, jox kii wàllam. Bëggul Sénégal frustré wu parce que bëggul a neenal Sénégal, mais bëggul également jox Sénégal dëgg totalement. Est-ce que c'est parce que Sénégal dafa joxewul ay documents yu solides sur le plan juridique yoo xamante ne mën nañ ko toppee Madiambal Diagne, wala ba tey France moom mooy jouer comme ni mu ko dam tàmba jouer? Xam nga ci ay dëkk yu bari France dafay def li ñuy defee pyromane et pompier. Cette fois-ci également, c'est vrai que bokkul. Waaw, day mat.
Di lakk di fay.
Waaw, cette fois-ci aussi, est-ce que nekkul ne jeu boobu lay jouer entre le Sénégal, l'État du Sénégal ak Madiambal Diagne bi nga xamante ne aujourd'hui il a été épinglé par un corps de contrôle ñu dippee ko fii CENTIF? CENTIF équivalent moom am na foofa ca réew bu France. Madiambal toppee wuñu ko loo xamante ne tey dinañ ne lii crime la boo xamante ne tey Sénégal ni muy toppee Madiambal chef d'inculpation yi, je pense que loolu la amee France en termes de crime économique. Ñoom toléré wuñu ko, ñun Sénégal également toléré wuñu ko. Alors pourquoi aujourd'hui la France, au lieu de ñu joxe Madiambal Diagne de façon totale, ñu dem joxe ko de façon partielle? Xëy na document yu dëgër la ñu amagul, wala xëy na rek comme ni ma ko waxee tout à l'heure, la France joue le jeu. Joue le jeu pour ne pas créer de frustration ni d'un côté ni de l'autre côté. Léegi nag la procédure aujourd'hui mi ngi ci kanamu li nga xam ne mooy cour de cassation, parce que avocat yi nee nañu dinañ interjeter appel. Madiambal mel na moom kuy bàkku parce que jàpp na ne am na as tuut ci ndam loo xam ne am na ko. Maintenant état bu Sénégal également, bi Madiambal amee sañ-sañ dem def pourvoi en cassation, noonu la état bu Sénégal également amee sañ-sañ def pourvoi en cassation pour bëgg moom également li mu soxla woon mu ñu jox ko doomam pour mu àtte ko fii, mu am ko totalement. Depuis le démb nag, à part le communiqué bi nga xam ne moo jóge ci justice française, gisuñu benn communiqué officiel boo xam ne jóge na ci état bu Sénégal, à part les avocats de Madiambal yu wax na ñoom dinañu pourvoir en cassation. Xëy na ñu xaarandi, mais Madiambal reste en France, Mansour, durant ñuy jeexal li nga xamante ne moom mooy procédure bi. Et même bu procédure judiciaire boobu jeexee, après la balle est dans le camp de l'exécutif.
Parce que noonu la mbir yi di doxee. Muy d'abord ministère de la Justice ba ki nga xam ne moom mooy président de la République. Loolu nag mën naa def ay diir, même su fekkoon ne accepté nañu pour jébbal Madiambal ki nga xam ne mooy réewu Sénégal.
Ñu daal di kon nag continuer ba léegi ne la ak journal yi. Journal bii di L'Observateur nag seq na waxtaan wu rëy ak Ndeye Saly Dieng Diop mi nga xam ne nag maanaam dossier ba ca Haute Cour de justice, alaaji, dafa mujj nag tàbbi géej, daal di nañ koy seetal kon ba mu set wicc. Moom nag nee na daal jàppaleem ci Amadou Ba tey la gën a dëgër. Lu ni mel nag ku fa jaar moom xam naa ni sa famille nit ña danañu yëngu ak lu ni mel ci lu toll ni ay tuuma. Moo tax it journal bii di Les Échos yéene kaay ne Ndeye Saly Dieng Diop day ci 50 millions la ñu déparé. Daanu ci climatiseur, daanu ci 0 franc CFA. Point.
Caution moom joxe woon na, kon dañ ko koy delloo xanaa.
Ah.
Joxe woon na 57 millions
Dañ ko koy delloo et loolu légèreté la, Mansour. Légèreté, xam nga. Yàkkamti la. Yàkkamti la, c'est vrai. Moo tax bu ñu tegee nit loxo, nit ñi di wax présumé, même bu ñu wool nit ñi di wax présumé, parce que aujourd'hui teg nga ko loxo, 52 millions jarul xeeb. Mais dans ce pays, on a vu quand même ay nit yoo xam ne dañ leen a tudd ci ay milliards. Mansour, les corps de contrôle nañu ko déparé woon, su fekkoon ne continué nañ ko noonu, am na ñoo xam ne aujourd'hui duñu wax. Mais c'est parce que la nga ca doon xaar ak la nga ca doon dégg, liñ naan la montagne a accouché d'une souris, boo moytul moom lay nuru. Et Ndeye Saly Diop Dieng, je me rappelle première fois bi nga xam ne premier ministre bi def na benn conseil ak ñi nga xamante ne moom mooy waa parti wam, defee ko hôtel King Fahd Palace. Mi ngi wax naan ay nit jël lu bari nga teg leen fi, jël benn nit boo xamante ne liñ naan jël na ko sax tollul noonu, ñu indil leen ko yéen Assemblée nationale pour que ngeen dindi melaanu kit laayam, waru leen ko woon nangu. Mais il parlait du cas de Ndeye Saly Diop Dieng. 1 million sax bu ko nit jëlee ci xaalu askan wi jarta xeeb. Waaye nag liñ naan nit boo dee comparer également ci tuumaal nit 52 millions ak tolle bi mu amoon par rapport ak ay nit yoo xamante ne dañ leen a dénk lu toll ci ay milliards. Mais am na différence. Benn jaru ci xeeb nag. Mais am na différence boo xam te ne am na ci aujourd'hui. Et ces corps de contrôle, c'est vrai que dañuy def seen liggéey, ils ont toujours fait leur travail. Noonu la ñu ko toggee. Benn jour Ahmed mi ngi posé wu la question: ce sont des magistrats qui font des enquêtes, jébbal ko la justice. Pourquoi dès le départ bu ñu la laajee yow, su fekkee ne indi nga ay contestation wala nga indi li nga xamante ne mooy ñu jox la le principe bi nga xamante ne moom la war am, muy nga wax ne yow defoo. Ñoom ñu am bànqaas yu mat sëkk ngir xool loolu ba xam am na wala am balaa ñu ko yóbbu ci justice. Lii moom a tax ñu koy wax. Nous aujourd'hui, je pense que il faut réformer même, xoolaat yenn yoo xamante ne mi ngi ci corps de contrôle yooyu te mu am loo xam tey des na ci. Parce que tudd la ci 52 milliards, xëy na nga ami njaboot, ami famille, 52 millions plutôt. Ami famille, ami njaboot, keroog say mbokk génn seen dënn jóg, ku nekk di wax, nga dem cautionner 57 millions, même pas encore 6 mois ñu ne la non-lieu total. Loolu également, je pense que ne justice certes nag, juge yi moom ñoom ñooy xool li ñu naan les magistrats du siège, ñoom ñooy décider, comme li ñu fi waxoon Mansour Faye ne lii ñu lay toppee non-lieu total la, demal nga ñibbi sa kër. Xëy na ñooñu encore ci Haute Cour de justice ñoom ñoo décider waat ci commission Haute Cour de justice ne ko yow toppewuñu la dara. Mais il faut ñu gën cee bàyyi xel, parce que nit ki aussi mënuñu laa tudd ci 52 millions, nga ñëw cautionner 57 millions. Sénégalais yi ne xëy na yow lañ lay tuumaal am na wala amul, kenn amu ci certitude certes, mais après ñu ñëw ne loolu non-lieu total parce que amoo ak lim la jural yépp, li ñuy wax naan parfois ci sa réputation, coono bi mu la jural ak yooyu yëpp, alors que absolument il n'en est rien. Ci koo xam ne wax dëgg Yàlla, boo xoolee Ndeye Saly Diop Dieng, xanaa 52 millions waru koo mën a të sax pour que ñu moo tax mu cautionné ko. Mais moment boobu, où sont et où en maanaam fan la ñu toll ci la reddition des comptes, Mansour? Fan lañ ci toll? Parce que les corps de contrôle, mais épinglé wuñu rek ñi nga xam ne ñoom lañ tëj ci kaso bi. Les corps de contrôle ont épinglé beaucoup d'autres personnes aujourd'hui. Léegi ñooñu nga xam ne dañ leen a épinglé, fan lañ ci toll? Moi je pense que ne am na lu mu ñu mën a jàngal ci cette affaire là concernant aujourd'hui Ndeye Saly Diop Dieng.
Point actu yéeni kaay, alaaji, ñëw ak ñeen ci Macky Sall ma nga xam ne ma ngay dajale nag ay soutien, waaye nag ba pare teg pression du président Diomaye Faye, ndax am na ay syndicalistes, ay parti politique, société civile yoo xam ne bind nañu Diomaye, xamal ko ne daal Macky mi da nga koo war a jàppale. Am na ci genn kuréel goo xam ne nag maanaam faatu na di CNRA, CNRM daal dinay dikk ni ki démb nag, maanaam ministre de la communication défendre na ko.
Wote nañ ko ca penc ndawi réew ma di Assemblée nationale. Vox Populi ci boppam ci loolee la dikk nañu ministre Alioune Sall day daal dinañ xamle carrément ne saaga jeex na fi, dem sax ba ca commentaire ya, contenu Facebook bawul, TikTok bawul, lu jëm kon ci wàllum YouTube bawul. Loolee nag tax na ba waa CDEPS su ñoom nee nañu daal mbir mu ni mel dañu ko def te ngir am ñu ñu fas yéene tëj seeni gémmiñ ak lu ni mel, waaye nekkul ne dañ fee bëgg a jëlay saaga dong. Moom Vox Populi ba léegi ne leen nañu Macky Sall day daal dinay xam ne nag lan moo waral mu ne dafa bëgg a nekk secrétaire général ONU. Société civile ak syndicat, parti politique yi ñoom daal bind nañu Jomaay ne ko da ngaa war a jàppale moom Macky. Am na ci benn comité de soutien boo xam ni mi ngi tudd nag Manko Taxawu Macky, daal dinay judd ni ki démb. Waaw, Tribune yéene kaay ñëw ak ñun nañu Sénégal day fi mu nekk nii comme sabar ko tas su miti, ndaxte nag xam naa ni daal enseignants yi, étudiants yi, baykat yi, transporteurs yi, ambulants yi, waa kër docteur ñoo mujjee jël ña ngay yënga-yëngal. Babacar Camara moom, Boubacar Ba, Forum du Justiciable, nee na ay mbirum parparloo ci boppam dossier yo Macky Sall ba waru caa am, mbirum Sénégal la. Walf Quotidien seex waxtaan wu rëy ak kii di directeur général 3FPT di Baba Amadou Ba, daal di expliquer nag lan moo tax daal ba bor bi ñuy wax Sénégal ci boppam war na koo mën a yenu. Les Échos yéene kaay gis nga dossier wu Ndeye Saly Dieng Dieng boobu, nee na bu doon manque la wala bal, dañ naan dane pas daal di kon toj loo xam ne ci 50 millions la jógee dem ci benn climatiseur, daanoo ci 0 franc CFA. Moom Les Échos ba léegi ni leen nag daal dinay xam le ne daal alaaji boo bëggee dégg dëgg, xam naa ne coupe du monde bi daal dem fa ren doom bu góor rey ne, ndax ku ca bëgg a dem da nga génnee lu tolloog 6 million ak juróom-ñaar ak 140 000, 6 millions 700 ab journaliste. Le Soleil yéene kaay nañu CNRA dee na, CNRM juddu na. Tribune Sport ñëw ak ñu.
Sportif yi ñoo joxe 6 millions 500 pour mën a dem couvrir la coupe du monde.
Kenn ku ne.
Waaw.
Kenn ku ci nekk.
Waaw, am nañ nag 45 accréditation bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Thiam. Mais daal xam naa ne daal koppar gi nga xam ne moom ngay joxe nag mooy loolu. Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci mbirum wubbi yeeg yoos yi.
Baal nañu leen seen kan seen mondial.
Mbirum wubbi yeeg yoos yi nag alaaji, journal bi nee na am na ci loo xam ne lu bees la.
Ba journal la?
Libération yéene kaay ñëw ak ñun ci lu jëm ci wàllum téléphone yi nga xam ne nag gendarme yi dañ ko jëfandikoo day kii ñu fi woowoon ne Cheikh Ahmadou Gueye lay wuyoo ak El Hadj Dioum, ñaar ñi nga xam ne moom ci wàllum partouze képp la ñuy yëngu, ndekete ñoom it dañoo laaleeg ñoom, waaye am na ñaar ñoo xam ne daw nañu. Gendarme yi nag bi fii ñuy àddoo alaaji, lu ci tolloog 37 ci ay doomu aadama jàppagum nañ leen ci dossier Pape Cheikh Diallo bi le. 32 yi moom duggagum nañu kaso. Yor yor yéene kaay nañu la gaa yi bind daal ak li am bokkut, ndaxte Madiambal mi moom ci nii ak kenn leen ak jébbal nañ ko Sénégal day daal di kon ñibbisi. Évidence yéene kaay nañu lu jëm nag ci wàllum jëlee Madiambal jugeem gi indi ko fii ci Ndakaaru, mu ne Madiambal dama daw ama dellu dem dem dikk. Waaw, kon Madiambal a goog. Le Quotidien bind leneen moom nee na Madiambal moom day resté foofee, ndaxte nag am na sax genn wàllug ndam, ndax wàllum extradition boobee aj nañ ko kon ba jëmmi jamono. Réew mi Quotidien nañu justice France daal boo leen bëggee dégg dëgg da koo xaaj ñaar. Record yéene kaay nañu Elimane Ndiaye day démb toj na Angleterre, moo kii di Habib Diarra moom ci penalty la dugal. Source a moom ñëw ak ñun nag nañu gars yi ñu jàpp day ab oustaz bokk na ca juge ba ca France moom xar na ko ñaar ca digg ba. Wàllum CNRM gi le nag tutelle bi daal di waa ministère ñoom ña ngay dalal xel ya, waaye waa CDEPS moom njàqarik tiis nag lañ ca àndal. Ñëwaat nañ encore ci coupe du monde bi nag ak lu jëm ci wàllum CNRM googu alaaji ak CNRA. Foofu tamit ay daan yu saf sap, gis naa fa ay téeméeri junni, gis naa fa million, gis naa fa ba 5 million. Moom daal sanction pécuniaire daal, xam naa ne li gars yi doon wax ne tubaab yi gënuñ ñoo yaru, daan yi nga xam ne moom lañ leen di daan daal. Waaw, foofu daal xam naa ne daal te bi yoon nag gouvernement bi dane bawul ba commentaire bàyyiwu ko. Ba commentaire bàyyiwu ko.
Bàyyiwu ko.
Waaw, démb daal ci penc ndaw réew ma daal alaaji, lii daal lañ fa wax nag ci mbirum CNRA ak CNRM.
En tout cas texte bi moom nice na. Texte bi moom bi ñu bindee projet de loi bi, bi ko ministre bi présenté ci kanamu député à l'Assemblée nationale, texte bi rafet na. Et puis da ngay xam ni def nañ ci liggéey bu yaatu. Effectivement ministre bi ne mat na léegi un an ñu ciy liggéey, def ci ay atelier, ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu communication, communication digitale, ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon. Donc liggéey nañu ko, togg nañ ko ba mu ñor. Mais problème bi du texte bi ak appliquer loi bi wala taxawal institution bi ak loger ko palais de la République, mais suivi bi mu laaj moom la ñu xamul nan la 12 membre Yu CNRM yooyu di travailler avec la justice pour mën a protéger nit ñi, non seulement protéger nit ñi, mais di topp débat yi, déterminer li nga xam ne mooy position kenn ku mu ci doon. Alaaji, métier communication dafa am présentateur, dafa am reporter, dafa am éditorialiste, dafa am chroniqueur. Kenn ku nekk ci wa école bi nee nañu tant d'années bii ngay am pour mën a egg ci niveau bii. Boo choisir nekk lii chroniqueur ci domaine bii wala analyste ci domaine bii, ñu mën a définir kii analyse lay def, chronique lay def, édito lay def, fan la ñu koy dugal li muy def. Mais Alaaji, tey lépp dafa pëccëxoo. Je donne un exemple. Barki démb dañu am benn dossier commercial. Man ni technicien bi da ngay bàyyi ba sport bi jeex, ñu soog a dugal dossier bi pour soog a ñëw revue de presse. Ci xale journaliste am ku ni ma loolu mooy lan, parce que foofu la toll, xamul ni règle bi ñu la doon formé, li ñu la formé mooy def actualité, def inter, def sport, def dossier, def RP. Il y a des grandes émissions comme ay Dóor waar bu Fatou Abdou, comme ay yeneen yu doon am ci existé ci rajo yi. Ñu ngi commencé juddoo bi ñu leen defee ay rubriques yu 5 minutes, dugal leen ci biir journal, ñu nekk ay dossiers. Mais tey présentateurs yi xamuñu loolu, chaînes yi juddi yi xamuñu, dañuy jékki-jékki rek xewal kenn. Démb yaa ngi may tooñ di ma envoyé benn vidéo kenn mu ngi joxe benn exemple, et pourtant li mu wax da ngay xam dañu ko tàggatul ci façon bi muy defee analyse, parce que topp na buzz bi ak émotion bi ba yàq tur bi. Alors avion bi mu wax existé na. Alors marché boobu noonu bi ci ko mujjee décroché jënd avion yooyu, mi ngi ci Afrique, continent bu Afrique la. Lu un pays africain mën a am, kon Iran mun na ko am. Xëy na bu doon journaliste dina gën a approfondir, def ay recherche, xool fan la partenariat juddoo, lan moo tax ñu utiliser avion yooyu, kañ lañ ko liggéey, marché boobu nan la demee. Léegi nag yooyu dafay am suivi. Spécialiste yi nga xam 12 lañu, war nañu am ñu leen représenté ci biti, ñu mën a toppaat télé yépp, rajo yeeg position wu nit ñi. Yow ñu woo la ne yow lan ngay def? Yow présentateur nga, éditorialiste nga, chroniqueur nga, wala lan nga? Mais defal Sénégal dañu mën a bind loi bu rafet, dañu mën a présenter benn bànqaas bu rafet, mais bu amul suivi aussi du am sens, du am benn sens.
Te Mansour, je pense que ni nga ko waxee aujourd'hui ci texte bi, ni ñu ko présenté, su fekkee ne am na suivi, parce que ñu loolu mooy suñu problème, parce que CNRA bi fi nekkoon, pourtant am na yoo xam ne daf cee baax, mais aujourd'hui les dérives yi nga xam ne am na ci organe de presse yi et le CNRA laisse faire, moom moo tax a tax ba dem une rupture aujourd'hui de confiance même entre le CNRA ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi. Parce que aujourd'hui le journalisme warul nekk tribune pour ay militants, Warul nekk bayal pour des chroniqueurs politisés, warul nekk maanaam ay nit yoo xam ne dañuy am seeni ay combat di ko porter, di wax au nom de la presse alors qu'il ne parle pas au nom de la presse.
Ay militants. Seen ay combat.
Métier mi, wax nga ko léegi, ku nekk daf ci am rôle. Muy journaliste bi dafa war a nekk koo xam ne dafa war a jël lu mel ne éthique ak déontologie, def ko mu nekk ndëgër laayam. Gis nga Bible ak Coran, ni ko kenn ku ci nekk di jëfandikoo. Ay jullit lañu, ñenn ñi catholique lañu, keneen xam lu mu gëm, mais ci métier bi dafa am loo xam ne moom mooy sa bànqaas, mooy sa ndëgër laay. Comparé ko sax xëy na du yomb, du war warta nekkee noonu. Mooy pour dire que ne bànqaas bi mooy da ngay teg te éthique ak teg déontologie. Mais ñi nga xam ne ñooy les patrons de presse, ils ont leur responsabilité dans cela, ce sont les garants de l'éthique. Maanaam ñoom ñi nga xamante ne aujourd'hui dans ce métier là li ci yàqu bu weesoo ñoom, mais ñoom la, parce que yow ki nga xamante ne dafay ñëw ci sa chaîne, nga recruter ko wala jël ko jox ko ay jours yoo xam ne dafay ñëw di chroniquer, yow mu leer la ne yow kii nii dafa ñëw pour porter combat. Combat bi yow mën na la porter sa combat, mën na ko porter un autre politique, et pourtant tu laisses faire. Soo moytuwul, yow mi nga xam ne yaay patron de presse bi sax, yow yaa koy jox des éléments de langage yoo xamante ne moom mu soogee ci plateau bi moom lay joxe, moom lay wax, parce que yow moom moo lay xeexal, parce que moom moo lay xuloowal. Mais kooku nga di ko servir askan bi, alors que toi tu as un rôle de service public boo xam ne da nga ko war a joxe, da nga ko war a def. Muy yow déjà chaîne télé yi dañuy am cahier de charge, Mansour. Dañ lay wax ne da nga war a jox ndaw yi seen kii, jox xale yi ba ci dessin animé yi ñuy wax, jox mag ñi, jox diine, lu ci nekk ci pàcc réew mi dafa am wàllam ci rôle bi nga xamante ne moom nga koy jox. Kay boobu yow da nga koy xaatim, mais duñ ko respecté. Comment ñun ñëpp on parle politique du matin au soir. Plateau yi ay invective la, plateau yi ay xaste la, plateau yi ki gën a xew mooy ki nga xam ne moom mooy chercher le sensationnel.
Ki nga xam ne moom moo sañ a wax, ki nga xam ne moom moo am buzz, moom la chaîne yi daanaka di xëccoo di ko def. Et loolu, depuis un certain temps, c'est l'ère des chroniqueurs. Média bi bëgg na lu ñu yàgg nañu am lu ñu mën a assainir. Ñun ñëpp, nous sommes responsables, mais dafa am lu xew muy l'ère des chroniqueurs qui parlent en notre nom, qui portent parfois des combats par tout le monde, alors que combat bi ñuy porter du ñun suñu ay combat la ñu jàngoon ca école ba. Ñun ñii ñëpp daanaka à la limite sax dañu koy wàcc. Léegi nag état foofu la ñu koy xaar, muy li tax ñu naan l'état, s'il est fort, il nous écrase, s'il est faible également baaxul. Mais il doit être au juste milieu, c'est-à-dire sanctionner quand il le faut, lu baaxul mu ne baaxul, bañ a def parti pris. Amul tey aujourd'hui nga ne RTS la wala nga ne beneen chaîne privée la, ñëpp ñoo war a yem, parce que ñëpp ñoom ñoo xaatim ay cahier de charge. Mais surtout nag fi nga xam ne tey dafa am ay dérives également, mooy les médias en ligne, ni ñu ko mën a tuddee, muy les chaînes YouTube là nga xamante ne tey daanaka contrôle bi dafay des. Mais yaa ngi gis koo xamante ne dañ koy invité tout le temps ci ay chaînes, je veux pas citer son nom, Mansour, mais muy wax loo xam ne yow mii Mansour soo ko dégloo xam nga ne mais il exagère. Il exagère parfois, di wax ci ay géopolitique, di wax ci yoo xamante ne mënu ko. On peut pas être quand même expert en tout. Ñun ñi dañ koy def, mais c'est pas normal. On doit être chroniqueur judiciaire, chroniqueur politique.
Souvent dañ naan ñun dañuy dugg ci domaine yëpp, mais dafa am ñaari am commentaire une benn Waaw, une actualité nga commentaire ko après bi nga diffuser information bi, commentaire ko, génn ci ñaar ou ñetti point.
Benn actualité.
Ça n'a rien à voir ak yenn ci ñi ñuy woowee ay chroniqueurs li ñuy defee.
Bien sûr,
Mais tey bu ñu nekkee ci suñu rédaction, bu ñu nee affaire football, sa xel day nekk ci Ahmed Aïdara. Bu ñu nee affaire maire wala politique, sa xel def ciy nekk. Man tey bu ñu dajaloo, bu ñu waxee affaire politique, kan la ñuy invité? Ah, woo leen Fatou Abdou. Parce que depuis ñu nekkee plus de 15 ans, xam nañu ni kenn ku nekk am na fu ñu ko tàggat mu jëm fa.
Bien sûr.
Bu ñu ne côté agriculture.
Ñu ne xaaral ñu xaar xalaat Mansour. Mais Mansour, pour rejoindre, xam nga mooy lan, même ñun les journaux yi nga xam ne dañu koy analyser, on fait des recherches quand même.
C'est ça.
Ça, c'est le minimum. On n'a pas le temps de faire des recherches yu xóot xóot ndax temps bi ngay jot journal bi, mais au moins tu vas faire des recherches, tu as des notes que tu avais gardées quelque part, am na loo xam ne xamoon nga ko, et puis ton expérience, parce que yow tu as fait le terrain, maanaam depuis 2008 2009 yaa ngi dem ci terrain bi, tous les partis politiques yi nga xam ne ñu ngi fi, yow couvrir nga leen, xam nga lan moo nekk ci ñoom, ci li nga xam ne lu baax la, xam nga lu ñu dese, xam nga fi ñu jaar. Les événements de 2011, 2012, 2019, 2024 yëpp fekk na la fi. Ça, c'est de l'expérience. Mais koo xamante ne amaana tey lii du woon métier am na ñu ci am don, ah, am na ñoo xam ne am nañu don, ce sont des innés, loo leen jox xëy na ñu indil la ci lu mat sëkk, te pourtant jànguñu métier bi. Parce que auparavant, c'est pas parce que ki def formation journalisme que c'est moom mooy journaliste. Tu peux pas prendre le journalisme ci le tas, maanaam dem ñu tàggat la ci ay rédaction, nga ñëw Mansour gën a xarañ ki nga xam ne dafa demoon école jàng indi diplôme am. Yaa ngi comprendre? Donc mënuñu ko sax natt foofu. Mais lu mu ci mën ci doon, dafa laaj également ngay gëstu, laaj aussi nga bañ cee leble, bañ cee fay bor. Métier ku ci leble wala nga fay ci bor, mais doo ci def li nga bëgg a def.
Def ci au moins 10 ans au moins.
Def ci au moins de l'expérience.
minimum Waaw, minimum.
Ba pare bañ a jiital sa bakkan. C'est pas de la morale, c'est juste pour wax ne dérive yi nekk ci métier bi, te aujourd'hui le ministère de la communication ñu war ci taxaw bu baax a baax, que ça soit Solo Média, que ça soit un autre groupe, quand il y a dérive, amul diw wala diw, mais qu'on sanctionne, ñu assainir ce métier, parce que ñi ci nekk nekk ay professionnels ñoo gën a assainir. Ba ki dem la correct génnee fii benn communiqué pour interdire les médias à citer les noms des proches des personnes yi nga xam ne dañu leen arrêté ci mbirum góor jigéen, parce que ñoom seen yoon nekku ci.
Seen yoon nekku ci.
Beneen yoon di nga gis léegi beneen kuréel boo xam ne génnee na ko. Mais CNRA, loo ci mënti wax quand même, bari na lu mu waroon a taxaw ak lu mu waroon a def ci ay dérives yoo xam ne defu ko. Aujourd'hui CNRM bii nga xam ne taxaw na, j'espère bien qu'il va trouver une solution ci li nga xamante ne yàgg nañ ko jàmbat ci sunu milieu bi nga xam ne nag sunu mbirum bopp la. Liñ naan sunu ndëpp biir la. Et lépp sax mënuñu koy yebbi. Lépp mënoo ko wax, xëy naa da nga ciy cof tuuti rek wax ko.
Alors ñu 8 waxtu jot na, ma xibaar daal di dellu si waat.
Solo Media Group nes kiis ñu dégtal leen xibaar yi.
Solo Média, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci boppu xibaar yi: Ndeye Saly Diop am na non-lieu total, nañ ci dellu soit. CNRA den CNRM moo juddu ngir gën a mën a ñoŋal métier média. Dinañ ci dellu soit. Ay organisation yoo xamante ni bii bokk na ci Africa Jom Sant bu Alioune Tine ak yeneen structure syndicale ni Sénégal na fésal soutien am jëmale ko ci Macky Sall ngir candidature am ci Nations Unies. Lu mooy loolu itam, jàngalekat yi bokk ci G7 fas yéene nañoo giita ngas ak gouvernement bu Sénégal ginnaaw bi ñu daggee seen ay salaire.
Xibaaru bitim réew, sport ak yéen kaay yi mooy pàcc gu mujj xibaar yi. Topp leen ñu faram fàcce ko. Salaamaaleykum, ñu dooree xibaar yi ak li nga xam ni mooy commission bi nga xam ni mooy Haute Cour de justice dina taxaw wala taxaw na ci li nga xamante ni bi mooy def benn atte boo xam ni nee na Ndeye Saly Diop toppatuñu ko dara. Fàttaliku leen ni dañu ko wóolu woon ca kanamu toppekaay boobee ni ko ci jamonoy Covid 19 dafa am noo jëfandikoo xaalis bi awoon ci sa loxo te jaaduwul, mu daal di koy miim. Te it nag mu nekkoon dossier bu bari woon coow. Ginnaaw bi ñu ko tuumaalee 52 ci ay millions, mu joxe 57, waaye ci cëppaandaw ja sax daal dañu ni ko sax foofu amuñu dara luñ la.